Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo ànd ak Souhaïbou ci dimanche ji jot, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xadim Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko. Sant Yàlla bu baax ci may gi mu ñu may ba ñu dellusiwaat fii nga xam ni moom la ñuy ànd ak yéen ci dimanche ji jot. Ñoo ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, di séentu màggal gi ci jàmm, ñaan Yàlla yegg ci ci jàmm. Di ndokkeel état bu Sénégal ci matuwaay yu am solo yi nga xam ne jël na ko ci inondation yi. Ñi dëkk ci Touba ak li ko wër xam nañu, ñoom ñi fi dëkk, waxuma nag ñi fi dëkkul, waaye ñi fi dëkk te inondation daan leen sonal, te état bu Sénégal jëloon ay mesures wala boog jëloon ay travaux, commencé ko ca gox yooyu nga xam ni daana am ndox. Mboolem foo xam ni état gasoon na fa wala mu suul fa tiwo wala mu tàmbali woon fa ab liggéey, ci kàttanu borom bi Yàlla dogal na ni bu tawee ay minutes yu néew ndox ma daal di dem yoonam. Loolu nag lu ko tàmbali fii ci sama ginnaaw, jëm ñaari pono, jëm Daaru Marnaan ba jëm jumaa ja, fi ci ay travaux nekkoon, te travaux yooyu ñu doon ko fa def ngir ndox ma, ci kàttanu borom bi buy doog a taw ndox ma dana bari, waaye soo ko mayee ab lim ci ay minutes ndox ma daal di dem yoonam. Loolu nag jar na ak cant jëmale ko ci état bi fi nekk, rawatina Cheikh Tidiane Dièye. Moo tax ku mel ni man ak ñu bari doon wax, buñ ci jógee war nañoo audit ak leeral 43 milliards yi ñu jiiñ waa Touba ni defoon nañ ko ci inondation yi ci jamono Macky Sall. Te jamono boobu yaakaar naa sëñ Cheikh Thioro la xaw ma maam Biram wàcc doon wax ni 43 milliards yooyu buñ ko jëloon napp napp ko ci ndox mi, maanaam di ko ci xaj wala di ko ci nëpp, billet yi dana mujj naan ndox mi, ndax 43 milliards du 43 millions. Kon loolu ñu ngi sàkku ak audit jëm ci 43 millions yooyu nga xam ni état bi fi nekkoon yëkkati woon na ko, génne ko ci làmmiñam, te fekk lu ci bari ay kàcc kese la. Loolu ñu ngi ñaan mu amal ay audit, ndax dañoo fenal waa Touba. Fenal ab dëkk weesuwul nga ni jël naa ab lim def ko ca dëkk ba, te la tax nga def ko fa musu faa deñ. Loolu benn la ci. Ñaareel bi, li may yóbbante ci suñu dëkk bii, dafa am ay tali yoo xam ni yéen ñi baaxoo dugg Touba te di ko jëlee ci péage bi, daal di koy duggee wet gi tàmbalee kër sëñ Bass Abdou Khader gi nekk ci wetu Iliport, tali yooyu yëpp jaar ci côté tali Mbàkke bi, jaar foofu ci diggante li xàjjale Touba ak Mbàkke. Bari na ay tali yoo xam ni dafa doon yàqu, waaye su màggal gi jubsee dañ ko doon rakiste. Suñ ko rakistee balaa màggal gee dellusiwaat day nekkaat ay pax. Ñi xam bërëb yooyu nag xam nañu ni suñ fa jaaraatee tali yëpp rakiste nañ ko. Léegi nag ñuy ñaan état bu Sénégal bi fi nekk ak jub jubal jubbanti li ñu def ci inondation yi, ba nga xam ne Macky Sall ay tuyau HT la daan jël, bu inondation jotee ñu génn budget bu bari def ko ci inondation yi, bu nawet bi jàllee loola daal di naax saa yàqu, bu nawet bi ñëwee ñu jëndaat, mu nekk budget boo xam ne ci poche Sénégal lay jógee. Kenn xamul dañuy sous-facturer, kenn xamul lu ñuy def. Sama xel nag ñaaw ci tali yi ñuy rakiste chaque at, mbaadu daa am koom wala ab wala lu neex lu ci nekk, ndax dama jàpp ni ñi defar tali, tali man faa nekk ay at, bu ñu leen joxoon projet bi wala ñu jox leen rakiste bi, bu ñu ko rakistee benn at dootul toj. Waaye bu màggal gi jub see daal, fii yëpp dëkk bi yëpp dañ ko rakiste, lii dugg Touba yëpp dañ koy rakiste ba nga xam ni dootoo gis pax ci tali. Waaye su màggal gi paasee juróom benn weer après nga ñëw fekkaat mu nekkaat ay pax. Loolu ñuy dugg Touba wàcc péage bi di dugg Touba di ko jaaree ca kaw jëm Saam wala ñu koy jaaree Mbàkke, ñëpp gis nañ tali yooyu ni mu daan mel. Kon loolu ñu ngi ciy ñaan état bu Sénégal nañ ci bàyyiwaale xel, at mu jot daal di defar, loolu dafay daal di metti. Mbokk yi, tey jii nag fii ci Touba xam ngeen ni la woon bisub Sëriñ Gana Messere Maxtaar bi, la bisub Sëriñ Gana Messere Maxtaar bi. Buñ fi jógee nii war a ànd ak Abdou Top fa lañ jëm nii, incha allahu rabbi mu koy amal fii ci Touba. Ñu bëgg rek seq ak yéen ay waxtaan bala ñoo dem ca bis ba su àndeek dogalu borom bi.
Tey bëgg nañu waxtaan ci site boobu nga xam ni yéen sénégalais yi yéen a ko doon dégg depuis 9 ans, mu nekk site boo xam ni lam ca daan dugal mooy ay jigéen ak i góor yu def yaramu neen, di def naka sudul noonu. Loolu la daan dugal ci site boobu yi. Ci gëstu biñ ci def ginnaaw biñ jàppee waa ji, gërëm waa cybercriminalité ci taxawaay bu am solo bi depuis 9 ans, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ci dikk. Waaye bëgg nañu waxtaane ci Tapha Mbeur mi nga xam ne kenn la ci mbëri projet bi. Yëkkati nay kàddu daal ginnaaw biñ ko joxee as lëf ci ñaq ñi nga xam ni ay leader lañu nekk ci Pastef. Moom daal méttilu na affaire yi, naqarlu na ko, ndax jàppoon na ni gars yi bu ñu gañee dees koy sédd ci yëf yi, dañ koy jox bu amee combat ñu jàppale ko. Loolu it dinañ ci ñëw su àndee ak dogalu borom bi. Waaye daañu ñëw ci màggal Tuuba gi nga xam ni patrimoine national la léegi te état bii fi nekk def ko. Danañ ci dikk incha allahu rabbi. Ci noonu sax lañ koy boole wàllu point lu tax gaañi bañ projet bi, lu tax gaañi bañ projet bi. Loolu ab tomb waxtaan la ci biir woo xam ni dinañ ko waxtaan su àndee ak dogalu borom bi. Kon Abdou Top la ñu àndal ci waxtaan wi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu àndee Touba tey jii ma kidnappé ko rek mu gérer li nga xam ni mooy bagage yi. Jërëjëf Abdou Top. Kon dañ koy dooree ci màggal Touba gi nga xam ni nguur gi fi nekk, nga xam ni nguur si ngeen di gis te mu yàgg bind lu dul dëgg ci Touba. Bu ngeen fàttalikoo journalam di Le Quotidien ci jamonoy sëñ Baara Mbakke, yàlla na Yàlla doon leeram, jamonoy Sëriñ Saaliw, amul xalifa bu fi toogul te journalam bi bindul loo xam ni balaa bët a set ñu ni loolu du dëgg. Ngóor si itamit moom ngeen fi gisoon barki démb, te rus naa sax tegaat élément yooyu, mu ni ñëwoon na ci sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké doon ko wax daal taxawaay bi ñuy am ci yoonu murit ak biñ ci fas yéenee am ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp buñ ko fàtte. Kii itamit Madiambal Diagne mi bokkoon na ci ñi doon def ab campagne de diabolisation ci ñi fi nekk, ci ban façon nit lañ ak rawatina ban bët la ñuy xoolee Touba. Yàlla dogal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël réew mi nga xam ni mooy réewum Sénégal ci loxoy Macky Sall, ci lu kenn mës a gis, koo xam ni mosoo nekk ministre, mosoo nekk député, mosoo nekk premier ministre, mosoo doon lenn état lu dul nekkoon fonctionnaire bu nekkoon fële nga xam ne yaa ngi fa doon liggéey muy impôt et domaine. Loolu nga mas a doon. Yàlla dogal nga agsi ci pouvoir bi, gagné 54% ci loo xam ne premier tour la musul am. Ci lan? Ci ndimbalul Ousmane Sonko mi nga xam ni fal na ay maire, fal ay DG, fal ay député, ba fal président de la République muy président Diomaye. Ci lu tax? Muy ginnaaw bi Mame Mbaye bi ñu jëlee Adji Sarr mu dogale Ousmane Sonko, ñu jang-jang xeex dem ak dikk, Yàlla dogal Ousmane Sonko gagné leen ci Adji Sarr. Ñu ni deetawaay gaa ñi dem jëli ji Mame Mbaye ni ko kaay nga sauver li nga xam ne mooy système bi. Ci lañ indi seen dossier yooyu, ñu nekk di lang-langi di lang-langi ba nañu xañee Ousmane Sonko li nga xam ni moom mooy mu bokk ci candidat bi. Waaye téréwul itamit mu réussir loo xam ni bariwul ci Afrique wala ci Sénégal, politicien bu mën a dégg ni man mënumaa dem ci ay élection, waaye am naa ku mën a dem ci ay élection. Ñaari gars yi dañu naan daal ñoom ñooy dem, buñ mënta dem affaire du am. Gis nañ ko ci ñu baree bari ñoo xam ne sax loolu moo tas seen ay parti. Boo seetloo PDS, loolu moo ko tas. Wade danaan damay jiite wala sama doom day jiite wala kenn du ko jiite. Macky Sall APR maay jiite wala kenn du ko jiite, mu tas. Boo seetloo PS ak yooyu li leen xañoon élection yi sax 2012 bokk na ci xëccoo. Ñoom bu ñu doon xëccoo, Macky Sall ñëw daal leen di doublé ci autoroute bi, ñëw jël nguur gi. Kon xëccoo yàgg na fi. Yàlla dogal na ñii agsi ci pouvoir bi, dégg lu bari nag, jànkonteel lu bari, subir lu baree baree bari. Ñu ñëw nag, li njëkk seen njëkk maanaam seen premier projet bu ñu ko fàtte ci Touba, dañoo ñëw am fi projet wu jëmbat fi ay garab. Ndax Touba, bu ngeen seetlu, dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku tàngoor la, dafay tàng. Yàlla dogal ni bu ngeen fàttali ko, yéen xam ngeen ni am na génn bu njëkk bi président Diomaye génnoon fii ci Touba, ñëw ngir doon amoon projet wu jëmbat ay garab. Bu fekkee ni fàttewu leen ko, lan moo nekkoon jubluwaay bi? Muy tàngoor bi dëkk bi tàng, bu ñu fi jëmbatee ay garab dina ko wàññi, ndax environnement bi nga xam dafa bari ay garab, ñaari dafa am péex, dafay am benn daal climat boo xam ne dafay neex. Loolu bokkoon na ci.
Yeneen projet yi tamit, xam ngeen ni fii ci Touba am na usine boo xam ne état bi am na ci ay yéene ngir taxawal ko fi. Usine bi am ay jumtuwaay yu am solo yu muy defar, yoo xam ni xale yi dëkkoon Touba te daan jóge fii di dem ci gaal yi, di dee ci géej gi, wala ñuy dem di dem feneen, nga xam ni Touba bokk na ci dëkk bi ëpp lu gone yi di jëggaani ci biti. Touba bokk na ci dëkk bi ëpp li xale yi liggéey. Fi mu toll nii, kër goo dugg, ñetti xale yu góor ya fa nekk, boo demee ñaar ña génn nañ, wala ñeent ña fa dëkk, boo demee ñett ña génn nañ, kenn fa des, wala sax ñëpp génn nañ, seen papa fa des. Bu Yàlla dogalee nag ñu am fi ay entreprise yu ñuy xalaat ngir daal di ko fiy def, loolu dana nekk ngañaay ngir Touba. Ñu jóge ca loolu itamit, bu ngeen fàttalikoo, ci lañ ñëw def fi li nga xam ni mooy diagnostic li waraloon mbënn mi di am. Te loolu laa ubbee, ngeen gis liggéey bu am solo bi ci Cheikh Tidiane Dièye def, nga xam ni mbooleem fu ñu sampoon seen ay tiwo ngir évacuer ndox mi, bu tawee dana taa naam, waaye may ko ay minutes yu néew, ndox ma dem yoonam, comme ni muy amee ci réew développé yu nekk. Bu tawee ci saasa dafay taa, dafay bari ndox, waaye soo ko mayee ab diir rek nga gis ndox ma daal dem yoonam. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne mooy projet yi. Waaye nag ñu defal Sëñ Touba loo xam ne itamit, wala boog ñu defal jullit yi, parce que léegi màggal gi amul benn murit bu sañ a toogati di xuggali kooku, di xëcc mbagg ak di tawee ka yawwi, di wax naan suñu màggal gi. Déedéet, ndax état bii fi nekk def nañ ko mu nekk patrimoine national. Maanaam léegi màggal gi dafa bokk ci li nga xam ni moomeelu réew mi la, moomeelu réew mi la. Dañ ko boole ci yëfi réew mi, nekkatul yëfi Touba. Feet lay doon boo xam ni bu yegg seetee Sénégal gépp daañ ko feete, xam ni nekkatul màggaluk Sëñ Bamba wala màggalu xalifa bi fi nekk, waaye màggalu àddina bi gépp la, comme ni nga xam ni noonu la ñi fi nekkoon amoon philosophie bi, mooy fu waay nekk rek na nga ko fa defee. Sëñ Fallou nag moo taamoon ñu defee ko ci Touba, mbokk yi daje, taalibe yi daje, xarit yi daje, soppe yi daje, ñëpp daal di mën a daje. Bu ko defee saafonte daal di mën a am. État bii fi nekk nag ñu jiiñ leen lu nekk, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ci seenuk ay ñu delloowaat yi fi réew mi, gën ko valoriser waat ba nga xam ni loolu yi dana mën a jëm ci kanam. Ñu fàtte woon itamit li nguurug Sénégal gii defal Sëñ Touba, muy xasida gii di kun kaatiman li durri wal buusa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim, bi nga xam ni ndaw luy doog a dugg ci àddina wala ndaw lu ñuy doog a jàngal, bokk na ci xasida gi ñu lay njëkk a jàngal, ndax dafa lay yokk jom. Sëñ Tuubaa dala ci wax yu baree bari, yow ndaw ba nga xam ne yu bari dootoo ko def. Mun la kun na nga nekk kaatima di nëbbali durri ñeer say lor, wal buusaa tanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Nee na bu yàggee, bu fekkee da nga yàgg a nëbbu li nga xam ne mooy say mitit ak say ayib, nëbbu say yu baree bari, nee na da ngay mujj, nee na nekk koo xam ni ku ñuy màggal nga, ku ñuy kaweel nga, ku ñuy wekk nga, ku ñuy fonk nga. Moo tax xasida googu di kun kaati man, ndeysaan, Sëñ Tuuba bindoon ko di ci ñaax ndaw ñi pour ñu mën a am jom. Xasida googu gi président Diomaye Diakhar Faye itamit, xam ngeen ni bokk na ci li nga xam ne dugal nañ ko ci li nga xam ne mooy éducation nationale. Loolu itamit nekk ay réalisation yoo xam ne état bi fi nekk defal nañ ko Sëñ Tuuba, defal nañ ko réew mi, defal nañ ko itamit li nga xam ne moom mooy murit yëpp. Kon loolu ñamale gi la woon pour wan ni daal ci màggal gii di ñëw, incha Allah, bari na ay coppite yu am fii ci biir Touba te état bi Sénégal defal ko Sëñ Touba. Bi ci des nag mooy lu tax gaañi ci ñamale gi lay doon, mënuñoo bëgg ñi fi nekk, c'est normal. Dañuy ànd ak Abdou Top, ñu déglu mbokk moo xam ne imam Babacar Sylla moo ko dalal fii ci biir kër gi. Imam Babacar Sylla moo ko dalal fii ci biir kër gi di Solution TV, muy ay al islaamu wal hayya, muy am dimanche yu jot wala samedi yu jot bu 11h jotee lay am. Ngeen àndoon ci imam Babacar Sylla démb, muy lu ama ama am solo. Ñu déglu mbokk mi as lëf te dellusiwaat.
Waaw, xam nga ku mel ni Sonko par exemple. Vraiment lu bees la ci Sénégal. Yaa ngi dégg. Te vraiment man li may ñaan mooy Sénégal yëpp jàppale ko. Waaw, xam nga lu tax?
Mais coow li bari na ci moom de.
Mënu si ñàkk. Man tey bu ñu xëyee ne ma yaayu Sonko weddi na Sonko, du ma bett. Su ñu xëyee ne ma doomu Sonko yi weddi nañ Sonko, ñu ngi koy xas, du ma bett. Xam nga lu tax? Sonko, il a défié le diable. Waaw, seytaane boo ko jógalee da lay jógal. Sonko du régime bi la amal affaire, du système bi la amal affaire. Sonko Iblis la amal affaire.
Ah bon? Mais Sonko politicien la de, moom wootewul diine de.
Ni mu wootee moo gën a fort sax.
Sonko lan la woote?
Bon, defar.
Nañu sellal.
Waaw.
Nañu jubal. Nañu bàyyi sàcc. Nañu bàyyi fen. Nañu bàyyi corruption bi.
Waaw.
Waaw, loolu ku ko woote, Iblis dina ànd ak yow.
Non, Iblis bëggul loolu.
Bëggul loolu de.
Bu sañoon ñëpp dëng.
Exactement. Kon nag Iblis mooy premier ennemi wu Sonko. Bon, je dis Sonko parce que xam naa ne Sonko, ce n'est que l'arbre qui cache la forêt.
Non, parce que mooy leader bi rek quoi.
Mooy leader bi quoi, mais li ci ginnaaw moo gën a garaaw Sonko. Lii ñëw après.
Ah.
Non, Sénégal fii lay jaaree.
Di baax.
Non, lii ñëw après mooy gën a gaaw, c'est-à-dire li Sonko indi ni lii nañ ko respecté, buñ ko respecté dina metti nag, du yomb. Waaw, parce que Iblis nga jógal. Te Iblis boo ko jógalee na nga préparé. Sa yaay sax mën na xëy mere la. Parce que moom bàyyiwul kenn. Diggante bi gën a ratax boobu la gën a soxla pour toj ko.
Mais kon nii gars yi commencé gis ay tiraillement, mu mel ni digganteem ak Diomaye, voilà.
Mu mel ni.
Dafa xaw a am.
Yàlla Mu mel ni, voilà.
moo tax ma utiliser condition boobu. Mu mel ni tiraillement dafa commencé am. Est-ce que tiitoo ci jàpp ne kon? Seen
Non, man Sonko depuis le début musuma tiit ci moom parce que li mu taxawee la daal. Waaw.
Taxawaayam leer na nga gis.
Taxawaayam leer na daal. Li ci des nag mooy accomplissement bi.
Ndeysaan, dégg nga li nga xam ni moom la ñu dégg. Dama déglu émission bi pare woo Imam Babacar Sylla, ma ni c'est ça la réalité. Lii mooy yokk gi, lii mooy wax ji. Xam nga Ousmane Sonko, c'est normal que nañu séntu yi fii fu nekk. Émission bi boo demee ba ci biir dalay wax lu tax mu ni la Ousmane Sonko bu rakkam, ndijaayam, mbokkam wala ku ko gën a jege xëyee jàppanteeg moom bu mu leen bett. Xam nga lu tax? Muy li mu bëgg a daj, li mu fi bëgg a jëlee, bagage yooyu Iblis ko moom, bagage yooyu seytaan moo ko moom. Bagage yooyu nag soo ñëwee bëgg ko fee jëlee, day mel ni nit ki bëgg a dem jëlee xàmb, ay xàmb yoo xam ne seeni borom yàgg nañ caa ne lu yàgg, nga bëgg ko faa dajji. Boo sàggantul, boo amul sa ndimbalul borom, yow doo ko fekke. Mooy Iblis ay bagage am da cee bokk sàcc. Sàcc bagage Iblis la. Te Ousmane Sonko nee na dafa bëgg sàcc jóge ci réew mi. Guerre di corruption, Ousmane Sonko nee na loolu dafa bëgg mu jóge ci réew mi, te yooyu bagage Iblis la, muy sàcc. Tuur deret di rey, rey nit, rey nit dafa bokk ci bagage Iblis. Deret, Iblis dafa bëgg deret. Su gisee deret day kontaan, su gisee xeexoo day kontaan. Ousmane ni dafa bëgg ñu régler ñi fi nekkoon di rey sénégalais yi, ba nga xam ni itamit ñi fi nekkoon daan ko def, mu nekk ab seetu wala mu nekk ab soññee ci ñoom, ba nga xam ni ñi fi nekk tey wala ñi ñëwaat duñ ko def. Bu ñu leen tegee ay daan yi war duñ ko def. Moo tax kon Ousmane faw mu jaxasoog ay nitam, faw ku ngeen gën a yaakaar ku ko jege, mën na nekk un président de la République sax. Lii ngeen di faral di dégg, waa ji wax na ko ba ci biir, muy ñun nañu séntu ëllëg ñoom ñaar ñu werante ba tegante dënn, bu leen neexee ci seenu palais, bu leen neexee ci seenu bureau, bu leen neexee, bu leen neexee, mais na intérêt réew mi tax. Ndax nag liñ fi bëgg a dajji, faw Iblis ne ci seen biir di leen jax-jaxal. Liñ fi bëgg a dindi, mënuñoo ñëw rek dindi ko fi nii ci benn mandat wala ñu dindi ko fi ci ñaari mandat. 10 ans buñ ko fi nekkoon duñ ko xolli, parce que luñ fi jëmbat la pendant 60 ans ba ñu amee indépendance ba léegi dafa judd. Comme lii waa ji waxoon rek, làmmiñ daaru la xaw ma, nee na mi ngi mel ni système bi dafa dem France ëmbee fa, bi mu ëmbee mu ñëw Sénégal wasinee fi. Kan moo ko ëmbal France? Tubaab bi. Bi mu ñëwee mu wasin fii, tubaab bi ñëw ngéntee ko fii, doom ji juddoo fi, màggee fi, raamee fi, maqee fi suuf, yaroo fi, màggee fi, ba takkee fi jabar, ba màggee fi sax am fiy sët. Kon kooku mënoo koo dindi ci at, mënoo koo dindi ci 2 at, mënoo koo dindi ci benn mandat, waaye ci ay mandat yi sakkan nga ko fiy dindee, parce que dafay juddoo, dafay yàgg. Loolu tax na kon Iblis bagage yi mu ay bagaasam li mu bëgg ku ko ci jàppale, ku ko dooleel, moom la Ousmane Sonko ni dañ ko fiy dindi. Ger, sàcc, tuur deret, tappale, jël alalu mbooloo yi, loolu ku ko fi bëgg a jëlee faaw nga jëmmarloo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkal seytaan. Waaye li lay xamal malhonnêteté ñi ñu jàkkaar lool, gis nga ngóor si ngeen gis Abdou Tab di ko taf nii sama wet, kii mooy Khalifa rappeur. Ndax mas ngeen a gis benn yoon Omar Youm, kii nu mu tudd tob waajooju di génn fan yi di wax rek, kii waa TFM waroon dalal te Thierno Bocoum. Gis nga, du ngeen dégg Thierno Bocoum mukk di wax ci Khalifa rappeur, du ngeen dégg Papa Djibril wax ci, du ngeen dégg Bougane wax ci, du ngeen dégg Barthélémy Dias wax ci, du ngeen dégg ñi même chroniqueur yi système bi sax duñ ci wax. Xam nga lu tax? Jàpp nañu ni Khalifa Pastef la àndal, waaye ñoom fu ñu toll ci seen plateau yi dañuy kaas di wax ni li Pastef tëj dafa bari ci ay nit, waaye duñ ci boole Kayre, duñ ci boole Azoura, duñ ci boole Assane Fall, duñ ci boole ki nga xam ni moom mooy Khalifa rappeur mi. Bari nañu ci ñoom ñoo xam ni dugg nañ ci kaso bi te nekk ay niti Pastef, bari na. Kon malhonnêteté weesuwul loolu, ñàkk fayda weesuwul loolu. Boo dee kaas ñi ne ci kaso yi, jàpp ni ñi ne ñi tëj dafa bari, waaye yaa xayti ma la tuddal ñëpp. Barki démb convoqué nañu ki nga xam ni moom mooy Ngone Saliou. Ngone Saliou mi ñu convoqué barki démb, wax dëgg Yàlla, xanaa moom yoon, xanaa yoon, wax dëgg Yàlla, nekkul ni mooy tëjee. Yéen ñiy wax nag yoon li muy tëj, lan moo tax waxu leen ci Ngone Saliou? Lu tax waxu leen ci ñeneen ñi? Fi nga xamee ne gaa ñi dañoo ñàkk fayda. Waaw, bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Réew mi bu fekkee moo leen ñor, bari na ñu fi tëj. Amul benn nguur bu fi mas a jaar di tëj saw nit, amul. Nguurug Macky Sall ñi fi nekkoon dañ daan xas nit ñi, di leen saaga ndey, di leen menacer de mort, di saaga nit ñi ay waajur ci télé yeeg rajo yi. Boo ko defee ñu Macky Sall fal la, neexal la. Nitu Antoine yi nekkoon ci Touba gii, Antoine nitam yi nekkoon fii dañ doon menacer nit ñi, di leen tëj, di leen jàpp, di leen def naka sudul noonu. Léegi est-ce que ci nguur gi man Souhaïbou damaa war a nekk xaritu ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine, wala ndax damaa war a xam ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne, ministre de la justice rek, ba pare di def lu ma neex, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di tooñ, yaakaar ci moom? Kon mbokk yi, soppeeku am na. Nguur goo xam ne yow saw ñoñ la kilifa gi njëkk a taxaw ne ku fi def naka sul noonu dem ci yoon, dem ci kaso. Am saytaane yu jóg naan Ousmane dafa waxoon du ma seeti kuy dem kaso tey saaga, nee na ñu tëj Azoura mu dem seeti leen. Kañ la seeti Azoura? Biñ ñaan ñi ngi wër Azoura, déggu leen ci Ousmane. Biñ koy jàpp garde à vue, déggu leen ci Ousmane. Waaye biñ leen tëjee kaso ñu dem kaso nag, xanaa un ministre de la République boo xam ne léegi sañ naa dem, duñ koy waxtee, président parti boo xam ne premier ministre la, war naa dem en tant que président parti dem seeti sa ay militants yu ñu tëj kaso. Xanaa kay loolu kenn loolu kay bañu ko. Bu ñu mënee musal ma muñal ab président bu ñëw di lëngoog ay nit, di fecc, di baal, di jàppi ndigg ka, di fi yëf, di wëllax ndikoo ko yëlëx yëlëxi, wax dëgg Yàlla, suñ ko mënee baal ay nit, suñu mënee baal ay nit, ay président di def yeneen ak yeneen, xanaa nag ab premier ministre boo xam ne président parti la, ñu jàpp ay militant, war naa dem seeti leen. Yemu ca ñamu seeti woon génn ni dañoo rus. Lu ñuy rus mooy seen njiit da leen a xas ba ñu ràpp, da leen a xas ba ñu ràpp. Loolu nag boo honnêté, wax dëgg Yàlla, da nga ko war a tudd. Waaw, boo honnêté da nga ko war a tudd. Waaw mbokk yi, kon loolu lañ indi woon ci ñamale gi, muy màggal Touba gi nga xam ne patrimoine national la léegi. Ñu jaajëfal ci ñi nga xam ne ñoo ko def, ñaanal leen Yàlla jàmm. Incha Allahu rabbi, yéene yi ñu am ci Touba, balaa fii ak 10 ans ngeen réaliser ko. Waaw, balaa fii ak 10 ans rek, incha Allah, ngeen réaliser lépp, defee ko fépp nag ci Sénégal, gox yëpp ci Sénégal. Mbokk yi, bala maa ñëw ci Tafa Mbër, wala bala maa ñëwaat ci Tafa Mbër, dafa am benn site bu ñuy wooyee Kocc, dafa am ku ñuy wooyee Kocc Barma, mu bon lool, bon, rey ay nit, ay nit faatu nañ. Lu leen rey? Site boobu di Kocc moo xëyoon jël ab vidéo xale bu jigéen bu fuité, wala sax du fuité de, xale bu jigéen am confiance ci nit, donte ni la muy def du ma ko rafetlu, am confiance ci nit, jël ab vidéo yónnee ko, kooka jël vidéo ba yónnee Kocc.
Wala kooka am problème ak xale bu jigéen bi jël yónnee Kocc, wala kooka sàggan téléphone am wadd, wala mu jox ko ku maanduwul mu dugal ko ci téléphone wëq la ca ne. Te loolu yee nañ leen ci ba tàyyi. Bàyyi leen dem ci ab kuy dugal son, wala ngeen dem ci technicien jox ko seen carte mémoire bu am ay document, wala jox ko seen téléphone, jox ko câble naan ko flashel maag, defal ma lii ak fii ak dugalal ma son yeeg dugalal ma document bi. Lum ca fekk mën na koo dindi, lum ca fekk mën na koo dindi. Kocc moom nag depuis 9 ans, ginnaaw bi ñu jaajëfalee cybercriminalité ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne def nañ ko, waaw, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne def nañ ko. Fii may waxee ak yow, balaa loolu sax, ki nga xam ni moo jëf-jëf ju ñaaw ji, xam nga ñaari nit li muy def dañ cee war a séentu ñaar, ñu ni kat alal wala muy xaalis moo ko tax di def. Loolu la ñu waroon jàpp, wala bu dul xaalis ñu ni kii kat day santaas ay nit moo ko tax di def. Buñ demee gëstu dundu nit ki, dañoo war na gis nit ki dafa ñàkk wala dafa ndóol wala dafa wala wala. Waaye ki nga xam ni moom la ñu jàpp keroog ak la cyber fekk ca kër ga ak lañ ko gisee, mu nekk doomu kilifa ci kër gi, ci dëkk bi, baayam yor, du sax yorantu, dafa yor ba liw di milliardaire, mu nekk famille, bokk ci famille bu riche. Léegi kooku lan la war a mën a doye ay vidéo di ci wut xaalis wala di ci chantage wala wala wala? Loolu dinañ ci jikk. Waaye cyber def liggéey bu am solo, ñu leen di remercier, di leen jaajëfal, ndax nag suñu police bi yàgg naa leen koy wax, rawatina cybercriminalité. Gis nga gars yi làqu ci ay numéro, wala ñuy làqu ci ay faux compte, wala ñuy ay làqu ci ay WhatsApp bitim réew, wala ñuy làqu ci yeneen. Yow waaxul ba cyber nga jox leen ko, nga seetaan leen. Ay nit yu xereñ ñoo fa nekk di liggéey liggéey bu discret, amee taxawaay bu am solo ci société bi. Nga xam ni tey fii may waxee ak yow, boo demoon ci site bi, site boobu nga xam ne moo doon dugal xale jigéen ñi, pour wan la ni la récupérer nañ ko. Xam nga gars yi, nga baal ma, misaal bi may jox sax bëgguma koo jox. Boo demee réew yi amul de amul jàmm, nga xam ne dañuy ne ci xeexoo ba ñu xëy jël nguur gi. Fan ngay xamee ni armée bi jël na nguur gi? Mooy da ngay jékki-jékki rek gis leen ñu dem ca télévision nationale di wax, ci ngay xamee ni ñii jël nañu nguur gi. Waaye boo demee fii may waxee ak yow ci site bi, site bi ñu doon dugal xale yu jigéen ñi, di fa def lu bon, di fa yón, di fa menacer, yàq fa dundu ñenn ñi, yàq fa àdduna ñenn ñi. Boo fa demoon ci jamono ji, logo cybercriminalité nga fay fekk, seen logo, pour wane ni récupérer nañ affaire bi. Léegi bu ñu déggaatee ay xibaar ñu naan waa ji waxaat na, nee na du moom, loolu itamit wax dëgg Yàlla, sawaay nag, sawaay may ñu, sawaay nag may ñu jàmm. Lu tax? Muy bu fekkee ni dafa am benn site bu ñuy wër, exemple ma joxe Solution TV. Solution TV daal day dugal ay vidéo yoo xam ni maanaam dafa am lu ci ne, waaye bëgg na ñoo xam ki yore Solution TV. Ñu koy wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, gis ñu ko ay at. Ba yàgg ñu xëy ñëw sama kër di enquête, di vérifier, ba ñëw di vérifier sama machine, ñu gis ci machine boo xam ne adresse électronique bu Solution TV mi ngi ci, mot de passe bu Solution TV mi ngi ci, waaye administrateur laa ci chaîne bi. Waaw, ñu ne waaw. Léegi ñi ma doon wër di wër Solution TV daal di dem ci Solution TV, changer logo bi, daal di fay def logo Sanjoogu, wala ñu def fa logo Assane Mesere, maanaam photo. Léegi sénégalais yi kon lan la ñuy mën a gëm? Kon dañ naan soay bu kat mi ni moom ma site bii du man maay Solution, waxul dëgg. Ndax lu tax? Mooy ginnaaw biñ ci gisee photo keneen, kon mooy am na ñeneen ñu am accès ci site bi. Te lu toll ci 3 ba 4 fan ba 5 fan ñu jàpp Kocc, mu weddi ni du moom. Site bi cybercriminalité changé, moo changé li nga xam ne moom mooy données yi, dugal ci seen profil, dugal ci li nga xam ne moom mooy seen couverture. Boo duggee ñoom nga ci fekk mu ni dàng. Kon kay mooy jàpp nañ borom.
Su fekkoon ni du moom, wala su fekkoon an mii daa bari, wala su fekkoon ne wala wala wala, kon day fekk ni logo wu cybercriminalité du ca nekk. Waaye bi ñu defee loolu ba pare, pour wan Sénégal yi ni leen jàpp nañu mbir mi, dañoo dem jël ñoom seen logo dugal ko ca biir site boobu. Waaw, dugal ko ca biir site boobu. Kon ngóor soosu yàgg a teg ay nit ay naqar. Maa ngi gis booy boobu lu xees li, Tafi la su ma juumul, Tafi su ma juumul, Tafi la top. Waaw, Tafi masoon nañ ko invité fii, mu ni moom du takk jabar te du am doom. Tafi du takk jabar te du am doom. Lu tax? Mu ni Kocc dafa jëloon vidéo am dugal ko fa, waaye yamu ca de. Moom Kocc daal di jël numéro téléphone Tafi dugal ci. Sénégalais yi jël numéro bi di woo Tafi ak di jëlaat vidéo bi di ko yónnee. Mu ni man ndax man danaa takk jabar, sama jabar am doom, sama doom jooju ñëw fekk baayam am vidéo ci àddina bi, muy vidéo yaramu neen. Boobu ban façon doom lay doon? Ñaata nit la Kocc teg naqar yooyu? Moo tax si njëlbeen nga ma ne ñaata nit la ñàkk, ñoo ñàkk seen bakkan ndax souffrance. Léegi rek, léegi rek am na vidéo boo xam ni dama koy bañ a dugal ñu illustré ko, xëy na ay mbokkam mën nañoo xam, wala xëy na du respect. Écriture bu doxoon ci digganteem ak benn xale bu jigéen boo xam ni Kocc dafa lancé ni day dugal vidéo bi. Xale bu jigéen bi jël ko di bindanteeg moom ba remercier ko, ba envoyé ko audio, wax ko ni ko maa ngi lay gërëm ndax dañ maa waroon a maye, te xam naa su vidéo bi duggoon famille wu xale bu góor bi dinañ bañ, sama yaay dafa amee cardiaque, mën naa am mu ñàkk ci bakkanam. Wax ci yu baree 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 bare. Ñaata jigéen ci yu mel noonu ñoo maanaam la seen àdduna yàqu, seen àdduna tas? Ñaata góor la seen àdduna yàqu ci waajoo xam ni lan la ci soxla muy poñetu àdduna benn wala ay chantage? Moo tax may wax ak genn kilifa gu mag, kilifa gu mag, mu ni Souaïbou, gis nga réew mi yenn décision yi nit jël ko. Ma ne ko ah, mu ni ma bu leen ko mere de. Te ki wax lool nag du kilifantu. Waaw, di kilifantu mën naa am sax bokk na ci kilifa yi yor xam lu bëri ci li xew ci dëkk bi. Mu ni ma yenn saa yi am na ñoo xam ne jëruñoo mere de. Ma ne ko lu tax? Mu ni des fois nit di jël ay dogal yoo xam ni sañu koo bañ. Lu tax? Mu ni gaañi façon yii bu dee mi ngi woon ci dëkk bi, mën nañoo dem ba lëkkaloog ay kilifa ci nguur yi fi nekkoon. Nga xam ni kilifa yooyu ñoom soxlawuñu alal ci ñoom, soxlawuñu ab dërëm ci ñoom, soxlawuñu dara ci ñoom. Xam nga lu ñu soxla ci ñoom? Muy da nga ne ci dëkk bi di cëppi cëppi, da nga ne ci dëkk bi di joxe sa xalaat, da nga ne ci dëkk bi sonal état, kilifa nga, borom daraja nga, am nga njaboot, am nga sax ñu la yaakaar. Ñu jël vidéo boobu ci waa ji, yónnee ko kilifa yooyu, kilifa yooyu jëlaat ko yónnee ko waa ji, ba mu xam ne am nañ seen vidéo, bañ xam ne am nañ seen vidéo, ñu bàyyi nag léegi nii ni waa ji léegi yow la ñuy xool, yow la ñuy xaar nga xool nan ngay def ak lii. Waaw, nan ngay def ak lii. Ñenn ñi nag dañuy am seen vidéo di leen chantage, ñii di fay par weer, ñii di fay par jour, ñii di, ñii di, ñii di. Nga xam ne waa ji biñ ko jàppee, jàppee nañ ko alal ju bare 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 fa mu nekkoon. Kon bravo cybercriminalité. 9 ans ñu topp ci moom di ko xool, ndeke boobu mi ngi ci benn immeuble, monté fay caméra am di surveiller ñi fay ñëw. Waaye gis nga ponkal bu naree daanu du xam li koy daaneel, ponkal bu naree daanu du xam lan moo koy daaneel. Waaye mbir yi nag bi mu amee, mu am benn xale bu jigéen boo xam ni day jaay xeesal, xaw ma ndax dëgg la, xaw ma lum ci doon, ndax xale bu jigéen bi dafa def ñaari wax, dafa def ñaari wax. Ko ñu ñoom toog la dëkk. Ndaw si dafa nekkoon yor ci dëkk bi ab oto ci njëlbeen ga, Sénégal yëpp di ko gis, mu ni oto bi moo ko jënd 22 millions, 22 millions. Baal ma topp jox ma vidéo bi.
Bi coow li amee, damaa jël 22 millions dóor ko ci table bi, Jënd oto arme. Ba pare xoolal xeer bu ma ko rombee, jalu xeer damay joggi te damay dem. Ba pare monté naa lépp, bomb yëpp, waaye ngir Yàlla man mii man wàcce leen arme yi nag, dama sonn, bët bu rusul toj.
Vidéo bi la waxoon ni moom oto bi da koo jëndee 22 millions, muy punkalub oto. Mbiri Kocc bi mu ñëwee, ndek Kocc oto boobu Kocc ko moomoon ci xibaar wala oto boobu daal waa ji jëflante na ci Kocc mi doon dugal vidéo yi. Ginnaaw nag bi ñu tuddee turu oto boobu ba wax ko, ki yoroon oto bi, ki ko moomoon te jox ko ndaw soos di jaay xeesal, mu ni moom xamul Kocc ba tey. Bi coow li jógee, ndaw sa ni woon moo jënd oto bi 22 millions, dégg ko lim waxaat.
Fu ñëw fekk ma ma toog, mu ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko mu ne ma jëndal oto bi ci Saaliw, ndax internet bi ñëpp ñu ngi naan oto bi moomoo ko, oto bi Maam Ndiaye da koy luye. Ma ne ko saa, ma ne ko fu, mu ne ma ne ko waxu internet bi du ma tax def loo xam ne ëllëg dama koy rëcc. Oto bi, mu ne ma ah, ma ne ko dèjà bëgguma ko, dèjà oto bi dafa rëy, dèjà oto bi am na foo xam ne mënu faa dem, kon du ma yëkkati sama 32 millions di ko jox Saaliw mu may jox oto bi. Saaliw ne ma doo ma jox 32 millions, damay jël oto, sa oto bi nga jox ma temps. Ma ne ko jënduma. Damaa tëdd ba guddi, li ma leen di wax ni damaa am ay àndandoo, damaa tëdd ba guddi ñu ne ma tàpp tàpp tàpp, ma jug toog, sama rab bi ne ma oto Saaliw bi, ma ne ko ah, mu ne ma bu ci def juróomi dërëm. Sama rab bi ne ma Maam Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma oto Saaliw bi, ma ne ko ah, mu ne bu ci def juróomi dërëm mooy bu ko jënd. Ma xëy rek jallax caabi bi, dama am ay rab, man dama rab, damay wax. Ma xëy rek jallax caabi bi, mel ni ku bëggatul gis oto bi, sànni caabi bi, woo fu ne ko fuur Saaliw na ñëw jël caabi bi. Fu ne ma lan la, ma ne ko oto bi bu mu fi gaare, bugguma oto bi. Ndakate boobu lii laa yëgoon man. Saaliw bi muy jënd oto bi àndut ak man, buñ koy defal décharge taxawuma. Li ma am ci oto bi moo ko indi sama buntu place, dama maa jënd oto bi. Xaw ma Kocc Barma moo ko jaay oto bi, xaw ma Liccu ma Ndeela Jaay moo ko jaay oto bi, xaw ma saa sangu moo ko jaay oto bi, xaw ma ba la daawul moo ko jaay oto bi. Xanaa kon li may wax moo leer.
Kon lii lépp mi ngi doon xew ci société bi, maanaam nit koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi. Man nag du ma tuumaal kenn, du ma joxoñ benn baaraamu tuuma. Ki topp Kocc mi nëbbutu woon ca profil, du wax, du audio, du woote, bind képp la fi nekkee. 9 ans mu doon def lu ko neex, ba tey police Sénégal ni ko nuus jàpp ko. Ñooñu mën nañoo xool parking bi ñu jëndee woon oto yi, ka ko jënd, lu mu seq ak moom, lu mu seq ak jaaykatu xeesal bi. Waa ji, est-ce que dafa amoon ay réseau? Ñan ñoo ko doon jox vidéo yi? Parce que Kocc ñi mu doon dugal seen vidéo ñu bari xamu leen. Vidéo yi moom gaa yee koy joxe, ñan ñoo koy joxe nag? Loolu police mi ni nuus Kocc xam na fan lay jaar ba lijjanti ñan ñoo doon jox vidéo yi Kocc, ñan ñoo am doon am règlement de compte ak nit jël vidéo yi di ko joxe. Moo tax nit a bon, waaw, nit a bon, waaw. Nit koo xam ni vidéo bi muy def, donte ne li muy def baaxul, mais nëbbatu na di ko def, am na sutura ci digganteem ak nit ñi, nëbbatu def ko. Yow nga jot ko, laaye woo ko biir, xasoo ko, yeddoo ko, amoo lenn looy def lu dul jang-jangee ko ba ci benn waaye bu ñu naan Kocc bon lool, ni ko ko jàbb, mun la ñaata, nga ne ko nangam, nga fay, wala mun la ñaata, nga ne ko deet nangam ak sàngam. Waa ji jàpp njabootu jàmbur gi di leen dugal, doomi jàmbur yi, yaayi jàmbur yi, bàyyi jàmbur yi, tas ay kër, tas ay sëy, tas ay ngoro, lépp mu def ko. Léegi mu yaakaar ni loolu dafay xëy rek jikko. Moo tax gàcce ngalaama suñu police su Sénégal, rawatina cybercriminalité. Gars yi, bu leen ragal yoon, bu leen ignoru yoon. Ay jàmbaar ñoo fa ne, ñu discret, ñoo xam ni nit sax jënd na puce di ci def naka sudul noonu, identifié wu ko ci turam, ñu topp waajooju ba identifié ko ba jàpp ko. Buñ la doon xëy di la waxal li ñuy jàpp ci ay cas, li ñuy jàpp ci ay nit, kenn xamul nu mu toll. Mais nag duñ ko médiatiser, waaw, duñ ko médiatiser. Waaye daal maa ngi ñaan xale yu jigéen ñi, parce que Bu ngeen fàttali ko, en 2016 17, am na benn victime boo xam ne kooku malien la woon bu ma dugaloon ci GCB. Kooku ci victime Kocc la bokkoon, te kooku musicien la woon, musicien la woon, doon way. Jour bi ndaw si dee nelaw, nee na ba yàgg téléphone am bi toj di xar, mu yeewu, nee na ñu wax ko sa vidéo bi, sa vidéo bi, mu dem xoole ji fekk ko fa, àddunaam tukki. Ndaw si fa la jaaree bàyyi way, génn Sénégal, tukki, ne kenn xamatul fu mu nekk. Bu ngeen defee ay recherche ci victime Kocc yi, di ngeen ko gis. Waaw, ñu bari génn nañ Sénégal, ñu bari faatu nañ ndax Kocc jël sa vidéo, ñu ni deetawaay mu boole kook sa photo, ñu ni deetawaay mu boole kook sa vidéo dugal. Am na ndaw su nekk ci benn télévision bu booy yi doon 72 heures, vidéo am fa la ko dugaloon, boole kook ab numéro téléphone. Waaw, am na keneen ku nekkoon ci télé booba, ndeysaan, maa ngi bu ma ko tuddee sax dañuy xam ka faatu. Kooko journaliste booba léegi faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba Kocc di dugal vidéo ndaw soosu, da caa boole photo yam ànd ak journaliste boobu, ak journaliste yi nekk ci kër ga, ak journal, ak fi ñu doon demee ci reportage, fañ doon demee sortie, fañ doon demee, fan doon demee. Photo yu bëri da koy boole dugal ko ci site bi, maanaam photo yi di défilé, mu boole ko numéro téléphone journaliste boobu. Ba pare daal di dugal nag vidéo journaliste boobu. Journaliste bi nekk ci néegam, taalub làmpam, di def ay yëfam, di ubbi ay tànkam, di sànni, di aj ci miir, di wallaxndiku, di def la muy def, di sinap. Xam nga da ko doon def, am ku mu koy yónnee wala mu koy def di ko denc. Waaye Kocc moom, bi mu ciy jotee, dafa jël vidéo yi tëmbal ko ci réseaux sociaux yi. Waaw, ay nag Yàlla ku mën a àtte la. Kon nag jërëjëf cybercriminalité, jërëjëf ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ni def ngeen ko. Courage les victimes, courage. Metti na nag, waaye tamit dañ ciy jàngee rek. Téléphone portable itamit, li fàllu seen sama maître di wax naan netul, internet netul. Mbokk yi, ñu mujjee ko rek, ngeen baal ma, ak ngóor si di Tapha Mbeur. Ñu déglu élément bi dellu si waat.
Mairie yi nga xamante ne ñoom ñoo ma sekk parcelle, xam nga ñaari tranche la: première tranche, deuxième tranche. Première tranche, Khadija Mahécor mooy maire bi fii parcelle. Deuxième tranche, parcelle fële, Aboubacar Djamil Sané mooy maire bi. Amul benn maire boo xamante ne si ñaari gox yi am na loo nga xam ne da nga ko jàppale Tapha Mbeur ci journée am. Te mairie boo ci gis am na budget pour sport. Bu dul dara, bu dul loolu, amul ñenn ñi nga xam te ne nit man garaawul de, mun nañ ma bañ a jàppale parce que ñoom doo dama àndoon ak ñoom pour ñu jàppale ma. Mais waa Pastef ay jamono ñëpp dañ leen bàyyi, ma ànd ak ñoom, sama carrière sooxe, sama làmb sooxe, ma dund lu métti bañ ne kii carrière am c'est fini. Lu ñu wax ñii kii bu ñi fi nekk buñ fi toogaatee bu yeboo mu defi leneen, naka te ñi ma àndaloon buñ fi toogee laa war a defi leneen, ndax ñoom au lieu ñu ñëw dimbali ma, mais dañ ma seetaan bàyyi ma man kese may soox di bëre làmbu capital yoo xamante ne ñaari doomu aadama ñoo yëkkati 200 000 may la si ñoo xamante ne man damaa jëloon sama carrière ak sama lépp tayle ko, donte sunu réew moo tax. Mais nit yow boo nekkee si tolof tolof mu ànd ak yow, ñëpp daw la, mu ànd ak yow, moom bu nekkee si jafe-jafe yow tamit ñëwal dimbali ko. Man dama man waxuma jooytuwuma de, bu leen neexee nañ continuer, buñ ma dimbali garaawul, Yàlla moo fi nekk. Mais dafa man de ñoom biñ soxlaa ndimbal na man taxaw naa seen wet. Ku si mel ni Waly Diouf Bodiang, DG Port, bu dul dara woo naa ko signature, woowaat ko, mais dafa dem jàppale sama adversaire parce que ñoom ñoo dëkk. Te pourtant ba muy métti man maa nekkoon si wetam, ba muy métti ñoom man lañ gisoon. Mais ba mun nga jàppale ñaari camp yëpp sax parce que kii dëkkandoo la, mais kii combattant la, dañ ànd xeex, ànd mu dund ay subir ay mbir. Mais ñoom ñëpp ñoom ñi subiroon tey ñu ngi am ay poste di dund di nekk si jàmm. Mais tey ki nga xamante ne dafa sacrifié wu woon, ñu ne ko yow amoo valeur, demal fële.
Tapha Mbeur, ginnaaw bi ñu ko jaajëfalee, ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy massawu, waaye ñoo ngi koy ñaanal. Waaye nag mbër, da ngaa juum. Pendant des années yow Kona, sénégalais yi da ngeen doon xeex. Te exemple mën nga jël mbër mu mel ni Kona, da doon xeex ne ci projet bi, di takk ay bracelet Pastef, Di dem ci manifestation yi ñuy xeexee góor jigéen ñi, di dem ci manifestation yi nga xam ni neexul système bi, taxawoon na moom ñu bloqué ay kombaam, kenn tëggatu ko woon daanaka. Mais teewul mu nekkoon ci benn société itam di fa liggéey. Xam naa xaw ma ndax sabotage am na faak amu fa nu mu demee, mais daal Kona xëy na gisatul lu mu xam, mu dem génn réew mi. Waaye lu tax man la da ngaa juum mooy Tafa, bu ñu jàngatee wax ji mooy soo waxtaanoon ak ay kilifa doo wax li nga wax, ndax ñëpp xam nañ ni Macky Sall ak nguuram li leen teg lii ñu dal lépp mooy jël alalu réew mi doon ko séddoo. Maanaam jàpp ni xeex nga, jàpp ni am na loo def ci réew mi ba tax bu gaañi faloo dañ laa war a jox sa wàll, ba tax bu gaañi faloo soo amee bis dañ laa war a jox ay enveloppe, ba tax su gaañi faloo loo xewle dañoo war a dikk force. Loolu la fi ñi fi nekk jële. Loolu la ñuy wax ni ñi fi nekkoon loolu taxuloon réew mi dox. Damaa dégg nag ci sa vidéo Tafa nga ni mënatoo jël combat yu bari, mënatoo bëri. Journaliste bi laaj la lu tax, nga ne ko mënoo di bëre te say morom amuñu combat, mënoo sëgg di am di fayeeku te say morom fayeekuñ, loolu neexul. Réew mi balaa baax ñëpp dañoo jariñu. Waaw, Yàlla dogal nga xeexle aw nit ba ñu jot réew mi. Tey la xale yi gën a ñàkk combat, tey la arène bi gën a metti. Boo seetloo arène bi daanaka cinq mbër rek ñoo daan bëri seen biir, léegi sax ñu ngi koy xaw a tas, mais cinq rek a daan bëri ci seen biir, cinq tonnerre, combat amul. Loolu ba léegi wéy di continuer di metti. Te li tax mu metti mooy lan? Muy un promoteur boo xam ni li mu déclaré ci kaw ni moom la fay mbër yi, bu dee moom la amu ko, ñu war a lijjanti ndax nguur ak ko daan jox. Promoteur bi li mu wax ay 100 millions, 150 millions nga fay ko mbër mu ne, fay stade, fay tëggkat, fay lumière, fay décoration, fay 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 lépp. Loolu li stade bi di jaay mënul fay ñaari mbër yi, mënul fay dépense. Kon fan la xaalis bi doon jógee? Moo tax am benn journal bu bindoon daal ni li ëpp ci xaalis bu bon bi ñu doon wax ci Sénégal, am na secteur yu limoon boole woon na ci làmb. Kon ñoo xam ne dafa am làmb ji nu ñu ko doon tëggee moo tax ñëpp mënuñu woon a bëre. Waaye bu fekkee saa su nit aw nit xeexalee ab système, ab régime, bu toogee nga ni man luñ may defal, te njuumte sax weesuwul. Tafa, nit ku baax nga nag, moo tax sax xawma lu may wax. Muy bu fekkee ni xeex day dem ba yóbbu la ci nga bàyyi sab liggéey, kon la ngay def nag lañ war a xool sax lan la. Exemple tey ku mel ni Soay bu mën naa jàpp ni doon na xeex, ku mel ni Sanjogu di xeex, ñeneen ak ñeneen di xeex. Waaye nan la nit nekkee ci réew di xeex ba pare abandonné liggéeyam? Loolu nag moo jaaxal nit ñi, parce que yow mi xeex benn, su fekkee ni dama gëm naa ne sax yaa ngi xeex, na nga toogaaleeg diplôme wala nga toogaaleeg liggéey boo xam ni soo toogee di revendiquer da nga naan man de liggéey naa, xeex naa ba yegg si fii, gaa ñi falu nañ, am naa un projet boo xam ne bëgg naa ñu daal di may financer. Am na fi ay bànqaas yu ne ci réew mi yoo xam ne ñu ngi xaar lu mel ni DER wala FONGIP wala yeneen. Nit ko am projet la ñuy lebal, nga lebal, nga leb dem liggéey. Su fekkee ni da ngaa toogaale woon ak loolu, nguur gi toog am ci ay poste yoo xam dañuy def appel à candidature, nga dem dugal sa demande, mën na am nga am sens ñu jël la, parce que jàppoon nga ni ñi ngay xeexal bu ñu toogee am na xam-xam boo amee soo ko proposé gaañu bu ñu la jëlee nga jariñ ko Sénégal. Waaye léewtoo ngemb dóor kurpeñ këpp xëlëngu tuus nga yaakaar aw nit di xeex pour jëlum réew, nga bàyyi loolu lépp toog ngir yaakaar ne bu ñu toogee léegi gaañu ñëw ngir revendiquer nañ la jox. Ah, wax dëgg Yàlla war naa mën a nekk de, ku xeex war ngaa mën a séddu. Waaye man dama jàpp ni li ñu doon xeex ci régime bële, ku ko kaas rek mooy kon yeewu woo wala li nga doon xeex xamoo ko.
Ñii fi nekk, li ñu maanaam li ñu tiim daf leen doy sëkk ak barke. Waaye kantaa nag kenn ku ne di toog di wax ne man de lu ma ci am, xeexoon naa, lu ma ci am, waaw, xeex bee taxoon ma ñàkk lii, lu ma ciy am, xeex bee taxoon ma bàyyi sama liggéey, lu ma ciy am. Te loolu bokkoon na ci li nga xam ne sax moo suux, moo sooxeeloon réew mi, muy bànqaas yu bari liggéeyuñ, nguur gi fi nekk di leen fay, ñu wër plateau yi di wax, di weddi, di sos, di saaga nit ñi, ñu leen di fay. Ba fan yi dégg ngeen ñu am ñu ci tuumaal ba ni gaa yi wax sa xalaat yi dañ doon wax, ñu leen di fay. Tey bi régime bi daanoo, ñu ci bari mënatuñoo dugg ci wax sa xalaat yi parce que dañ leen a yoraloon seen lépp. Kon nag ma jàpp ni un lutteur comme Tapha Mbeur, ñafe bëre daan fi ay combat yu bari, war a am jom. Wax dëgg Yàlla, soo tàggoo woon wala soo waxoon ak nit ñi nga war a waxal, doo toog devant tout le monde nga ni diw jàppalewu ma, dañ maa seetaan, Pastef dañ maa seetaan, li ma xeex, li ma xeex, li ma xeex, li ma xeex. Fii ñëpp a xeex. Gis nga ñu doon vidéo yi ba tax tey ñu mën a jàpp ay nit, identifier ab numéro 9, ñooñu sax dañ doon xeex. Journaliste bi doon wax dëgg, jaay doole gi Macky Sall doon def ak di joxe information vraie yi, ñooñu sax dañ doon xeex. Comédien yi doon comédie, di comédie ci actualité, di yee Sénégalais yi, dañu doon xeex. Juge bi nga xam ni wala magistrat bi ñu indil dossier ci Ousmane Sonko, mu àtte dëgg, wax ci dëgg, kooku sax da doon xeex. Ñëpp a xeex, ñëpp. Waaye nag di xeex ba bàyyi sa liggéey, gaañi falu, nga ni dama doon xeex, li ma ñàkk yëpp maa ngi ko ñàkkee ci xeex, kon il faut ngeen récompenser ma. Waaw, loolu nag su yàggee dañ naan kon lan moo la taxoon di xeex? Ma jàpp ni daal, jàpp naa ne intellectuel nga, jëlal sa demande wala nga jël sa ay lijaasa wala nga jël sa diplôme nga dem déposer ci société yi. Waaye am combat ñu fay la, nga xaaraat gaa yi falu ñëw indi la enveloppe 200 000 yi nga wax sax bariwut. Wax dëgg Yàlla, 200 000 yi rek bari na. Ku am combat, ku la ca jox 10 000, da nga ko war a tagg, da nga ko war a jaajëfal. Même 200 000 yi ñu la jox sax bu tuutee waroo koo wax. Même nit ki nga xam ni daf la waroon jàppale, nga ni bàyyi na la fi jàppale ka ne ci koñam itamit. Loolu la àddina di doxee, ku gën a jege gën a yey. Waaye daal Tapha, nga reculer, xam ni Pastef bu dee idéologie bi nga doon xeexal, comprendre nga idéologie boobu mooy ñii waxuñu ni dañuy ñëw ba agsi ci pouvoir bi rek, ñi ñu doon xeexal ñu tibb di leen jox bu ñu amee ay bis. Waaw, kon su boobaa mu metti. Kon su boobaa su ma amee ak màggal, bu gaa ñi ñëwul ma ne xeex naa, su ma amee ngénte su gaa ñi ñëwul ma ne xeex naa, su ma amee. Kon bu fekkee ñi xeex ñëpp ku ci am bis bu ñu ñëwul nga mere leen, kon ñu doon xeex ci projet bi te Yàlla tax dañuy bàyyi. Te man jàpp naa ni ñi ci doon wax ñëpp Yàlla moo tax ñu ci doon wax, du dërëm buñ ci doon séntu, du waaw góor buñ ci doon séntu, ndax li ñuy def suñu bopp lañ ko defal. Man li may def njaboot, sama njaboot laa koy defal, réew mi laa koy defal, ndax damaa jàpp ni su ma waxee dëgg gi ma gis, réew mi jariñu ci, sama njaboot dinañ ci jariñu, réew mi dinañ ci jariñu, jeunesse bi dinañ ci jariñu. Kon ba mi ngi noonu, Tapha Mbeur, beneen yoon boo amee combat Yàlla na nga daan, mais bul waxati loolu, bul waxati xeex naa waaye dañ maa seetaan. Soo waxee loolu rek da ngay yomb a jam, dañ naan la loo doon xeex, wala ñu ni ku la xeex loo, wala ñu ni sax est-ce que bi ngay xeex Yàlla moo taxoon. Question yooyu yëpp day juddu. Boo amaatee combat yeneen, Yàlla na la ci Yàlla may ndam. Boo amee possibilité pour liggéey leneen nga def say demande, jàpp naa ne intellectuel nga. Mbokk yi, lii laa indi woon tey jii ci dimanche ji. Sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla jàmm, jox leen ab dikk ba beneen yoon. Gërëm Abdou Top mi nekkoon ci xarale gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.